Des fois da ngay xool lépp li nga war a def ci sa àdduna pour réussir, pour tekki, day bëri ba nga xamante ne da ngay yaakaar ne doo mës a réussir. Et da ngay xool saa yoo demee bu war a jël décision, am na benn baat buy wax ak yow ci sa biir bopp, mooy baat bi la naan leen non, bul dem, soo demee tamit doo am, toogal rek, lu jot yomb, sa sens su ñëwee di nga am. Gis nga, soo ko déglu da ngay réer, parce que da lay gëmloo ko jeex na, mënatoo avancer, mënatoo dem ci kanam, sa limite mu ngi nii, fii nga war a mun a yem, que jarul ngay xeex ba def nga ay jumte yu tax nga bàyyi sa yoon. Peut-être def ngay affaire yoo xamante ne bu demu noonu tey dootoo ko defaat, peut-être def ngay affaire yoo xamante ne waroo ko woon def. Mais est-ce que loolu war na jar nga daanu rek bañ a jógaat pour di nekk di jooy, di yërëmtalu, bañ a def dara? Est-ce que kon jar na déglu baat boobu nga xamante ne benn objectif kese la am, mooy yàq sa àdduna, yàqal la? Fi nga demee nag ba gindiku, xool li nga xamante ne tere na la ko def yëpp sa àdduna, day fekk mu wees, day fekk mu paase. Mais am na beneen baat, mooy bi lay wax ne même bu dee da ngaa nar a daanu, da ngaa war a jéem, même bu dee yombul, da ngaa war a jéem, da ngaa war a jéem. Nekkul da nga am ay problème rek te am nga droit bàyyi, wala ñu la déedéet rek nga ne da ngay bàyyi. Peut-être bokkoo si ñi nga xamante ne dañ leen di wax waaw, wala ñi nga xam dañuy am sañ def benn effort. Da ngaa bokk si ñi nga xamante pour ñu am il faut mu métti, maanaam ñi nga xamante dara yombul. Mais cela, ça ne veut pas dire que munoo tekki, munoo am. Non, non, c'est juste pour nga am, il faut nga ñafe, il faut nga xeex, il faut nga bañ a bàyyeeku. Et tant que yaa ngi yeewu nekk si jàmm, tant que yaa ngi yeewu mun a dox sa soxla, mun a wax sa soxla, amoo droit bàyyi, amoo droit décourager. Bu lijjanti li nit ñi di xalaat ci yow, parce que li ngay xalaat ci sa bopp mu ëpp solo. Et bu ragal aussi ci li nga bëgg a doon. On ne te demande pas d'être le meilleur, wax wala waxuñu la nga nekk jàmbaaru ñëpp, mais nga dem ba jeex ci li nga bëgg, parce que amaan na minute yi di ñëw wala waxtu di ñëw mën na la changer sa àdduna soo bàyyiwul. Amoo droit bàyyi.